Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi nuyu njaboot gi yëpp, di nuyu ëtt bi, di ci jiital sëñ Abdou Samad sunu kilifa ak mboolem kilifa yi nekk ci biir ak borom xam-xam yi, bokki taalib yi nekk ci biir ak bokki jullit yi, te di wax ne bismillah. Kon noo ngi amuk teewlu ci lépp loo xam ne bàyyikoo na foofu te ñu xam ci dara, lañ ci xamit ñu xam ne foofa la sunu xam-xam toll, foofa it la sunu pas-pas toll ci mbir yi. Noo ngi siyaare ñëpp, noo ngi sant ñëpp, noo ngi gërëm ñëpp. Bismillah.
Kon sëriñ bi ñu ngi lay dalal ak jàmm, di la siyaare, di rafetlu bu baax itam wuy si gi ñu wuy si ci As-Samadiyya. Ñu fas yéene laa dalal ci ndigalul sëriñ Abdou Samad Mbàkke mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi, waaye di jël nuyoo mbooleem kilifa yi nekk ci groupe bi di As-Samadiyya ak borom xam-xam yi, ñu ngi koy teg ci sab loxo. Ñoom ñëpp ñu ngi lay nuyu, di la siyaara, di la teewlu itam, di la bàyyi xel ca fas yéene teewlu waxtaan wi, ndax xam nañ ne njariñ rek lañ ciy jëlee. Bisimilah. Kon ñu tàmbalee ci waxtaan wi rek, muy Sëriñ Fàllu, fi jamono toll ak actualité yi nga xam ne moo nekk ci lëmbi réew mi, actualité politique bi, yan jàngat nga ci def fi mu toll?
Bismillah arrahmaan irrahim. Alhamdulilah rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ëtt bi As-Samadiyya, noo ngi leen di nuyu, di jiital kilifa gi, sunu kilifa sëñ Abdou Samad, di kenn ci ñun ku ñu nawloo, ku ñu fonk, ku ñuy roy ci doxinam ak taxawaayam. Waaye di nuyu nag mbooloo mi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi yëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp ci taxawaay bi ak yëg-yëg bi. Sant nañ Yàlla bu baax, ndax li ñu sant Yàlla mooy mel na ne yëg-yëg baa ngi fi, ngëm-ngëm baa ngi fi, bëgg-bëgg baa ngi fi. Te yooyu nag bu dajee rek, yeneen jumtukaay yi ci des yëpp dana mën a yomb. Ndax mbir moom balaa sotti rek ak yëg dafay am, ak bëgg am fa, ak jublu am ca, te Pastef lal ko. Su ko defee ci mbir rek moom mbir day sotti. Fi nu toll nii nag dañoo toll jamono joo xam ne jamono ju xaw a lëndëm la ci sunu réew mi, muy loo xam ne ñëpp war nañ cee bàyyi xel. Waaye it nag mbir la moo xam ne mu daj àdduna la, ndax day mel ne alkufru millatun waahida rek la, dañuy gën a tarante rek, gën a ëppante doole, waaye ñoo bokk bëgg-bëgg, ñoo bokk jublu. La tàmbalee ca kaw ca américain yi, jaar ca européen, asiatique yi, ba sax jaar ci naar yi nga xam ne nee ñu ay jullit lañ, ñoom ñépp ñoo bokk benn Pastef, mooy doyadal lislaam. Te bu ñu waxee doyadal lislaam rek mooy doyadal al insaniye ci boppam, parce que doxin wi nga xam ne moom la ñuy dox, doxin la woo xam ne du jëme àdduna kanam. Ñi gën a mag ci yoon woowu la ñuy dox, ñi gën a ndaw it ci seen gannaaw la ñuy topp. Loolu nag mooy royaat baax ci sunu réew mi di Sénégal, fekk fi doomu aadama yoo xam ne Yàlla daa dogal dañoo ñorut, ndax bu ñu ñoroon Yàlla suturaale woon na leen ñoom bañ mënoon a ràcc ci melokaan wii, ndax Yàlla daf leen a joxoon ay guide religieux yoo xam ne ñoom teeloon nañoo yeewu, Yàlla yee leen bañ xam li xew, ñu teel a artu, teel a aar, teel a xàll yoon yoo xam ne yii su fekkoon ne nangu woon nañ caa jaar, kon nag ni fii nu agsi duñ fa agsi. Ndax li la koy xamal mooy mboolem Afrique gi nga xam ne ñoom lañ bokkal Afrique gii, li ci Sénégal am kenn amu ko ci xeetu lislaam, waaye ci xeetu jikko, ci xeetu taxawaay. Te loolu nag dara waralu ko lu may kilifa yi ñu am suñu biir.
Su fekkoon ne ñooñu nag Yàlla daa dogaloon ñu joxoon leen gëdd gañ leen waroon a jox, bañ xaalal leen yooyu, taalal leen lumière yi, kon naga ni fii ñu agsi duñ fa agsi. Waaye nag ñàkk gi ñàkk xam tax ñu daal di wàññeeku nag, noonu ko Sëñ Tuubaa waxee bi ñu réeree li fii li nekk fii moo tax ñu dem sàkkoo ji ko feneen, fañ ko sàkkoo nag baaxut. Ñooña nag jàngal leen loo xam ne ñoom sax bokkut ak lañ gëm, ñoom ñu daal di koy gëm nag, jàpp ko di ko doxe. Jàpp ko di ko doxe mooy dañuy wane ne ay jullit lañ ci kaw, te it nag seen pas-pas ak seen xalaat ak seen jëf lépp day juyoo ak lislaam, nga xam ne amuñ ci ngëm. Loolu nga xam ne moom lañ nëbbu seen biir nag, maanaam moo tax li ñuy def du sotti, ndax nit bu nekkul ci dëgg lépp lu muy def lu nekk rek, bu demee ba ci biir rek, bu jëf jotee rek, bu jëfee mu feeñ ne la muy wax wérut. Loola moo dal réew mii nii tey jii fii ni ba tax mu lëmbaajoo ba toll fii mu toll ni nga xam ne dem na ñoom ba ëpp seeni loxo. Jaaxal na leen ñoom ñi ko xam ñoo ko sumboon, ëpp na seeni loxo. Ndax li mu ëpp seeni loxo mooy yoon yi ñu jaar, yoon yi baaxul. Yoon yi baaxul mooy fi mu ne boo ko xoolee loi yi nga xam ne moom la ñuy àttee réew mi, ñoom ñi ko tëral sax dem nañ ba loi yi ëpp leen doole ndax xamatuñ ko. Dem nañ ba dañuy réer ci loi yi, ba loi yi ñu doon tëgg ñoom, loi yi mooy wàññeeku waa njett leen, ndax dañuy dem ba yàgg li ñu doon wax maanaam ay tanaaqudaat moo ci am ba dootuñ ko mën a régler. Fi ne loolu nag moo agsi tey ci lëmbaaji réew mi nii. Fi mu ne dañuy def ne bu ñuy def mbir duñ ci xool bu sori, maanaam li ci arrangé seen mbir rek la ñuy def. Bu ko defee nag loolu boo ko defee boo ëllëgee meneen mbir ñëw mu wuuteeg moom nga defaat leneen, day mujj nag ñaari luwaay yi ñooy mujj dal sa kaw. Loolu nag mooy li xew nag ba tey njett na réew mi ba xam ne léegi fi mu ne ñëpp a nekk ci jaaxle. Kon fi mu ne foofu rek lañ tollagun ci réew mi, jaaxle goo xam ne gii maanaam dal nañ seen bopp ñoom te xamaguñ fa ñuy gindikoo. Am na yoon yu ñuy gindikoo nag waaye xamaguñ ko. Bu ko defee nag sëñ bi léegi nag lëj-lëj yi jamono yooyu fokk ñu jàngataat ko bu baax, xam ne mi ngi bàyyi ko ci nit yi àdduna yi nga xam ne gëmuñu dara, ba noppi nag wàññeeku lëkkaloog biir këri diine yi, ba ku ci xamul da ngay defee ne ñoom ci ñoom lañ bokk, te fekk li ñu leen di wax wérut. Te bu fekkoon ne li ñuy wax wér na, kenn ci ñoom ku ci nekk am nga kilifa diine goo xam ne boo ko déglu woon rek li wér te wóor mooy jafe-jafe yi am du am, ndax ñoom xam nañ ci saayir si, xam nañ ci baatin bi, wante dañuy wax li ñuy wax ci kaw te fekk gëmuñ ko ci biir. Loolu nag moo indi jafe-jafe yi nga gis nii. Jafe-jafe yooyu nag daf leen topp si nguurum dund leen bàyyi, ndax gisuma leen ciy génne. Ndax ñi fi jiitu woon liñ doon doy doy waar, ñoom bàyyi woon nañ xel loolu. Réew mii di Sénégal tàmbalee ko ca Senghor wala ca sa Lamine Gueye nga koy tàmbalee, wala ca Ngalandu. Fii ne bañ fi nekk itam kenn ku ci nekk amoon nga kilifa diine koy déglu goo xam ne kii yaa ngi ko doon bàyyee xel bu baax a baax a baax a baax. Ña ko ci amutoon itam gis nga fañ mujj. Senghor li mu doon ab catholique teewut amoon na kilifa diine gu mu doon déglu di ko bàyyee xel. Waaye ba nga xamante bi li mu waxante woon ak moom dëgg la, andil na ko maxrajan ak génn waay bu rafet. Ki fi nekkoon di Abdou Diouf moom it jaaroon na ci yoon woowu. Kilifa gi mu nekkaloon déggaloon na ko ba tax na dimbale na ko ba yu baree bari mucc ca. Ki fi nekkoon di Abdoulaye Wade mi ngi doon jéem kem kattanam moom itam. Waaye nag bi mu jàllee nag ñii fi des nag dañoo xamul réew mi, mokkaluñu réew mi, xamuñu li fi xew, xamuñu diine ji, xamuñu aada ji, xamuñu li fi xew. Loolu nag mooy tënk-tënk bu mag bi nga xam ne moo leen tënk. Tënk-tënk boobu nag moom bu naqaree jéggi lay doon ci ñoom, ndax ni ñu ko jàppee daa bokkut ak ni mu demee. Ndax fi mu ne ñu ci bari ci politiciens yi dañoo jàpp ne fii ne seen mën a politique maanaam moo leen may ndombay tànk yi ñu am, te dañoo xamul ne noppi kilifa diine gi moo leen may liñ man li ñu am. Noppi kilifa diine gi nga xam ne fi ne ku ci gañe ku ne na xam ne kilifa diine ga moo noppi neutre ji rek moo ko may loolu. Waaye moom bu ko neexoon bay na asiyatu wa duhaaha léegi mu fal ki mu bëgg a fal, ku mu bëgg a fal itam bu ko neexoon folli ko. Léegi nag yëguñ loolu te xamuñ ko. Loolu nag mel na lu leen neex a jàngal, ndax seeni calcul politique la ñu yor, defee ne loolu mooy doxal réew mi, te calcul politique yooyu doxalu réew mi. Loolu nag lu mat a bàyyi xel la, ndax li mat a bàyyee xel mooy Ñu bari ci taalibe yi nga xam ne seenu ngëm dafa woyof, foofu la seenu taalibe yàqoo. Ndax nag Sëñ Muntaxa dafa woon lu am solo, nee na yoonu Sëñ Tuubaa yi masal fu mu àgg fu nekk ak bëgg fa àgg, waaye ak xam da ca àndut. Ndax léeg-léeg nga gis fii taalibe boo xam ne day nekk fii naan man ab sëriñ du ma ko déglu ci politique, te yow bi ngay ñëw ci sëriñ bi maanaam sa àdduna la jaaxal, nga ne ko dama maa àdduna ak alaaxira nga ko wax, àdduna nga jëkk tudd ba noppi door cee teg alaaxira. Te li ci ëpp kat problème àdduna rek ngay wax sëriñ bi, problème alaaxira la sëñ Blaat waxoon, nee na diir moo fi nekk fii daanaka de taalibe yi fi ñëw yëpp problème àdduna la ñuy wax, waaye kenn waxut problème alaaxira. Ndax gëm sëriñ bi ak yaakaar ko, jàpp ne bu ëllëgee seen mépp mbir dana yéwén ngir barkeb Sëriñ Tuubaa. Waaye àdduna bii nag lu ñuy régler dafa am yoon yoo xam ne ci lañ koy jaarale. Léegi nag sëriñ boobu nag yow nga ne da nga ko yaakaar ba noppi nee nag man du ma ko déglu ci wàllu àdduna, te saa boo demee ba jaaxle ba amatoo foo jëm nga daw jëm si ci moom. Te it loolu nag dafa yàq ak taalibe, ndax nag su mbir xewee nga ne tey ñi ngi bëgg a fal député yi assemblée bi. Léegi da ngay gis dégg ko naan na sëriñ si noppi, nañ ci neutre. Bu sëriñ si noppee ñu fal ñu wël te fal, jox leen ay cër yu ñu ci war, yu leen war a jox, jox leen ndombay tànk yoo xam ne waruñ leen koo jox, xamuñ leen leen fale. Boo léegi gis ci biir ñu war ci seen kaw di leen dañal, di leen def lu leen neex, boobaa ñu yuuxu ne sëriñ bi war naa wax. Ñaar yooyu nag mënuñu ànd. Sëriñ bi day noppi. Boo jaaxlee ne sëriñ bi war naa wax, sëriñ bi lu mu ci war def ci ñoom ñaar, daa war a noppi wala daa war a wax. Loolu nag day yàq ak taalibe, ndax li ñu boole woon ak ñoom du loolu, maanaam ak jaayante la, nga ànd ak ngëm, di topp ndigal ak bàyyi tere. Looloo ñu booleeg moom. Wasluk xalaa yadday mu rabbin naasihin yaquudu bi ilaahi bi nawaasi. Yow da nga am sëriñ, da ngay topp ci, da ngay déglu ci, da ngay déglu ay ndigalam, lim la wax nga di ko def, lim la tere nga di ko bàyyi. Ndax ñi fi jiitu woon àndoon ak sëriñ bi, ci loolu lañu àndee woon ak Sëriñ Tuubaa, def ndigal bàyyi tere, def ndigal bàyyi tere, loolu lañu àndee woon ak Sëriñ Tuubaa. Moo tax itam nag ba nga xamee ànd nañ Sëriñ Tuubaa te waruñ ko, moo tax itam lañ bëggoon nag seen àdduna ak seen àllaaxira lépp jag na te teg nañ ci bët. Kon buñ toogee ba léegi maanaam mel ne baatub sëriñ bi dañ koy bëgg a woyofal ngir di ko jëndee di ko jëndee taxawaayu tubaab yi nga xam ne li ñuy wax gëmuñ ci dara. Te it soo dee nit ko am xel di xalaat itam da ngay xam ne ñii li ñuy wax gëmuñ ci dara, ndax coow li muy bari bari ci réew mi, ñi ko séq ñëpp fi ne kenn waxu ci dëgg, fi ne kenn waxu ci dëgg. Ndax koo ci xool ku nekk boo ko dégloo bu baax, xool aw doxinam, da ngay xam ne kii ci ay pexe la nekk, ay calcul yu muy teg, waaye li muy wax du dëgg. Loolu nag moo leen dajale, ndax nag ñaar ñu daje te la ñuy wax du dëgg, kenn mënut a tax ñu déggoo. Na ko Sëriñ Tuubaa waxee, ñaar ñu ànd ngir Yàlla, boo leen seetee mënuñu ànd, xamal ne am na ci kooku dëgg. Waaye ñaar ñoo seen ngir àdduna buñ déggoo rek, xamal ne am na kuy war morom ma. Loolu moo tax duñ mën a déggoo mukk te li ñuy wax wérut. Léegi loolu ñuy wax nag, bépp taalibe boo xam ne bii ci tënk ci nga tënku di leen déglu, sa taalibe dana yàqu. Te nun nag li nu war te war nu mooy déglu sëriñ bi. Bu ñu waxee sëriñ bi nag mooy Sëriñ Tuubaa, déglu Sëriñ Tuubaa ak lim njaboote, liñ digle ñu def ko, li ñu tere bàyyi ko. Loolu dong ci ma mën a génne. Te gis nga même ñoom ñi nga xam ne ñooy politiciens yi, ñoom fi ne loolu dong leen ci mën a génne. Fi mu ne kenn nit mooy ko xam ne kii tey mën naa xëy régler problème bépp, mooy menam Sëriñ Muntaxa. Ndax li wér te wóor mooy fi ne lu mu digle woon, ñi mu ko bokkal diine jépp danañ ko nangul, te buñ ko nangulee réew mépp nangu ko, te bu réew mi nangu tey ñoom dootuñu am pexe. Waaye fi ne duñ ko nangoo wax li ci nekk, day jëflanteeg moom, te jëflante bi ay war lay nekk. Te am na foofu du fa am na foofu moom du fa àgg nag, am na foofu moom du fa àgg. Kon dañoo bëggoon maanaam ñu yëg ne Sëñ Tuubaa waajal na boppam waajtaay woo xam ne wii waajtaay wu rëy wu xeeñ la. Nii nga xam ne ni ràbbe yoonam wii, képp koo xam ne kii tënk nga ci, li wér te wóor booy amoo ab génnukaay boo mën a génn. Boo génnee rek xamal da nga cee tënkuwut. Waaye sëriñ bi ni mu ko ràbbee moom, maanaam ku ci tënku ku nekk ndigal rek ngay wéyee. Kon nag baaxoon na noonu taalib bépp maanaam nu yëg ne dañoo war a déglu sëriñ bi, dañoo war a déglu njabootu sëriñ bi, takkuwaat seet la sëriñ bi bëggoon ñu tekki suñu tànk. Loolu nag bu kenn defee ne daa dàqonteeg sa àdduna nga mën koy régler, déedéet. Maanaam Sëñ Tuubaa doon régler àdduna di régler àllaaxira, lépp la doon régler. Maanaam fi ne lenn lu ci nekk da koo tegoon ci yoon woo xam ne yoon wu leer la, yoon wu leer la. Du jàggee ne bu ñu la nee rek maanaam tënkul ci ndigal, del def ndigal, del bàyyi tere, mooy yow amoo soxla ci dara, bëggoo dara. Kay da nga am looy bëgg, mais da nga koy am ni nga koy bëggee, ni nga koy bëggee, da nga koy bëggee ni ko sëriñ bi bëggee rek. Soo ko bëggee ni ko sëriñ bi bëggee rek mu jàpp ni. Waaye nii nga xam ne ni lañ ko bëgg a doxale nag moom sikk lay indi soo xam ne si maanaam murid yëpp dañ ko yëg. Te itam nag saa bu ñu demee ba baatu sëriñ bi nga xam ne maanaam moom mooy suñu ngànnaay li di suñu aaruwaay di suñu kilifa yi, ñu demee dem ba baat bi tekkeetul dara, wallaay bu keroog kenn ku nekk fa nga nekk da nga màcc matt sa baaraam bi ceex te xam ne yaa ko teg sa bopp. Ndax kaaraange kat da ngeen xam ne baat bi la de. Gis nga ñii fi nekk di ay tubaab yu ñuul, maanaam fi mu ne de baat bi dong la ñu ragal, waaye ak ngëm amu ci. Ndax mboolem ñi jiitu doo ay taalibe, kenn ku ci nekk bu la sëriñ bi digalee lam la digal bu la neexut doo ko def. Kon moo lay xamal ne li ñuy wax wérut. Kon nag li baaxoon mooy ñun takkaat suñu ndigg bu baax, xam ne danoo war a góorgóorlu, danoo war a góorgóorlu ci ni ko sëriñ bi bëggee, ci ni ko sëriñ bi bëggee. Boo defee nag ñu delluwaat ci yar doomu aadama yi, jàngal leen, delluwaat ci daara yi nag, takkaat ndigg nag na ko sëriñ bi defee woon, yeesalaat daara yi, yaraat nit ñi, tegaat leen siraat mustaqim, tarbiyawaat leen, defaat leen dëgg-dëgg ay taalibe. Suñ ko defee day insha allahu sëriñ bi li mu bëgg ci ñun daañ ko am, nu it li ñu bëgg ci sëriñ bi daañ ko am. Waaye bu dul loolu day sëriñ bi, xam naa nun de li ñu bëgg ci sëriñ bi mën nañ ko am, waaye sëriñ bi moom li mu bëgg ci ñun du ko am. Ndax doxin wii ma gis nii maanaam du doxin wu ma xam. Ndax dëkk bii di Touba nii fi mu ne dëkk la boo xam ne tey façon bi ñu ci waroon taxawee, bu ñu ko taxawee woon kilifa yëpp ñu jox leen cër, yeesalaat daara yi, tegaat mbir yi ci yoon, su boobaa kon yi nga gis yëpp du xew. Waaye fi mu ne ay ñi fi nekk ñi ci ëpp vision yu gàtt lañ yor, mooy seen bopp rek leen yor, seen bopp dong nga leen yor. Waaye fi ne ma ne soon na ko organiser teg ko ci yoon woo xam ne wi maanaam li taxoon sëriñ bi sanc dëkk bi loolu day am. An tajhaloo daaru tuqaa wal hilmi wa diini wa daaral irtiqaa, moom moo ko waxal boppam. Waaw, daaru tuqaa wal hilmi wa diini wa daaral irtiqaa, fi ne loolu rek a taxam sëñ bi sanc dëkk bi. Te loolu nag lu mën a nekk la fi mu ne, lu mën a nekk na. Ndax nag bul jàpp mukk ni ngëneelul Yàlla li bul ko fa mukk jagleel ko ñu njëkk ña, defe ne ñu mujj ñi mënuñ ko am. Gis nga ku takku am pastéef bañ amoon itam la njëkk ña amoon da nga koy am. Te itam nag am na fi ñoo xam ne wóor na ma ne seen tànk ñu ngi teg ci siraatul mustaqim, bu ñu amoon ndimbal maanaam li sëriñ bi bëgg dana am. Loolu nag kenn duñu ko defal, noo koy defal suñu bopp, noo koy defal suñu bopp. Defal ko suñu bopp nag mooy kilifa yi àndoo nekk benn baat, nekk kenn nit, dajale mbooloo yi ñu nekk benn, ñu tëral leen ay yoon yoo xam ne yi yoon ya sëriñ bi tëraloon ñu yeesalaat yoon yi rek wanewaat ko. Ndax sëriñ bi moom leen lu ci nekk wutal na ko ay màndarga ba mu ne fàng xam fa mu jëm, génne yoon wa, la ci des mooy doxal ko bàgg fañ jëm rek. Loola nag day aju kilifteef gu mat nag, day aju kilifteef gu mag mooy kilifa ki nekk ci bopp bi, ñi topp ci gannaawam ñëpp it jàpp ci jàppale ko, ñu teg ko ci yoon, kenn ku nekk ñu wan la fi nga war a taxaw.
Jërëjëf Cheikh Mamadou Fadal, diglu nañ bu baax intervention bi, ni nga duggee it am na solo lool, ni nga leeral yu am solo, ñëw nga ci itam ay point yu bari, waaye point bi nga laal nga xam ne si nii dafa mel ne mooy guide religieux yi nga xam ne fu politiciens yi masaana jaaxle ci ñoom la ñu daw dëtmal, ñu jàppale leen, sowe leen ci seen kàddu ak seen personnalité ak seenu ragal Yàlla. Mu mel ne ci sa biir wax dafa mel ne da ngay wax ne gëdd gi nga xam ne dañ leen ko waroon ñu jox, joxuñu leen ko, wala gëdd gañ jotoon a am sax ñi ngi defi pexe ngir gëdd googa dañ. Ndax ku dégg ni jamono doxee ak ni nit ñi di waxee, dafa mel ne dañoo gën a jox sax politiciens yi gëdd ci kilifa yi. Waaw, loolu moom bëgg nañ nga dikkaat ci bu baax a baax. Nga wax ne itam ñoom mel na ne dañoo jaaxle, waaye mbir mi itam am na solution, waaye xamuñu solution bi. Ñu bëggoon it nga dikkal ñu ci solution bi, nu ñuy def ba fii nga xam ne dugg nañ fi ca mën a indi fitna ju rëy ci réew mi, yan solution mooy tax ñu mën cee génn.
Xam ne Sëñ Tuubaa du moroomam kenn. Dama leen di wax ne ci aj mag gi bu ñu ajee ba noppi, dama leen di wax ne man de bu ma soñoon bu ñu ajee ba noppi waa Màkka dañuy ñëw màggal si Tuubaa, ñu comparé ba xam bu ñu ajee Màkka ba noppi waa Màkka dama bëggoon ñëw màggal si Tuubaa, comparé ñaari ñi ba xam, comparé ñaari nit ñi ba xam, comparé ñaari mbooloo yi ba xam.
Comparé taxawaay yi ba xam ak Pastef yi nu mu demee. Sëñ Tuubaa du moroom kenn nag, baat bi bu ñuy wax naan Sëñ Tuubaa kenn la nangam ak nangam, Sëñ Tuubaa du amul moroom. Waaye nag bu Sëñ Tuubaa amul moroom nag ba noppi nag yow nag koo doon, yow nag yow doo xool sa bopp ba xam yow kan nga, yow ban jéego nga jéegogun yoonu Sëñ Tuubaa bi, ban jéego nga jéegogun, ana loo ci doxagun. Ndax yow da ngay jariñoo sëriñ bi rek, ndax du yow jariñoo sëriñ bi moo la indi ci yoon wi, ndax du yow jariñoo sëriñ bi moo la tax di xëccoo mbokk sëriñ bi naan sëriñ bi sama mbokk la. Bokk gi nga bokkal sëriñ bi, teraanga ji la sëriñ bi defal àdduna ak àllaaxira dañ, ana loo njukkal loo ko ci delloo? Ndax loolu duñ ci bàyyiwaat xel bu baax. Ndax doxin wi itam day doxin woo xam ne kenn mënu koo xam. Ndax nit koo xam ne kii ci sëriñ bi ngay tedd guddi ak bëccëg, te yow duñ la laaj mukk nga ne lii laa defal sëriñ bi, yow sa bopp rek ngay nekk. Tey nag loo gis contre ko, kenn ku nekk nga contre ko, lenn lu ne nga wax ko, loolu itam dafa mat a xoolaat bu baax. Te dëkk bii day mooy sunu sens, mooy sunu àdduna, mooy sunu àllaaxira. Boo jagee de sunu lépp jag na, bu jagut nag dara jagut. Te jagut dëkk bi nag dara du ko waral mooy kilifa yi jiitu tegu ca yoon, ña war a jiitu jiitu, ña ca war a topp topp ca, kenn ku nekk fa nga war a yem nga yem fa. Fi ne bari waa na ñoo xam ne bu ñuy ñëw ci dëkk bii aw xel lañ fiy ñëwee, waaye gis bu ñëwee nag baaxuk sëriñ bi ak xéwalam gi, maanaam ba lañ fay def ñaari at rek fàtte kañ doonoon, fàtte lañ doonoon, fàtte lañ fi taxoon a ñëw. Jàpp ne maanaam ci kilifa yi lañ bokk, dañoo war di dogal, dañoo war di wax, kilifa bu wax ñu weddi ko, lu waaye wax ñu teg ca baat, dootuñ xamante seen bopp. Te bu ñu leen delloowaatoon seen dëkk yooyu ñu demoon de, man na maa war seen gent ya sax duñ ko mën a defaraat. Te loolu nag lu mat a bàyyi xel nag bu baax la nag, ndax moom bu du woon Yàlla ji du dara it teraangay sëriñ bii nga xam ne maanaam dañu koo jagleel kenn ku nekk nga yëg ko fa nga ne, kenn ku nekk war nga ko mën a delloo njukkal. Ndax as gor nag buñ ko tibbale boolu teraanga nag du delloo loxo yi neen nag, war na delloo njukkal. Te delloo njukkal sëriñ bi nag mooy nag déglu kilifa yi, déglu kilifa yi nag, kilifa yi itam takkuwaat ñoom itam àndandoo taxaw fa nga xam ne fa lañ war a taxaw, digle li ñu war a digle, di tere lañ war a tere. Suñ ko defee bu ëllëgee si biir maanaam ñii fi nekk yor réew mii dañ dem ba dootuñu am pexe, dañuy dem ba dootuñu am pexe, dañuy dellu siwaat. Ndax fi ñu toll nii ñoom ñëpp ñu ngi dem ba ne ngàjji mënatuñoo dem, xam nañ ne ci ay tappale lañ noo ko ay fen, baag nañ foo xam ne mënatuñoo jéggi ñaari jéego, te amatuñ kenn koo xam ne ci maanaam moo leen di gindi. Te fañ waroon a gindi ko maanaam doya dal nañ ko, mbaa doxe nañ fa boo xam ne daanaka ñëwuñ faa dem, ndax lañ fa waxoon lépp defuñ ko. Kon nag li ci des mooy nun ñi nga xam ne dañoo yaakaar sëriñ bi, dañoo yaakaar sëriñ bi, te lii ñu yaakaaree sëriñ bi bu ci gis nga bu ci àllaaxira bokkutoon itam àdduna ji rek jar na ko. Sëriñ Tuubaa daal lii munu defal, yoon wi nu mu teg, fula ji mu ñu may, dara ji mu ñu may, wërsëg wi mu ñu may, teg ji mu ñu teg ci siraatu mustaqim ak fayda ji, loolu rek jaroon na ànd ak Sëriñ Tuubaa, rawatina nag Yàlla ji nga xam ne nag moom lépp Yàlla kese la. Kon nag ñun daal li ñuy def mooy woo bokki taalib bi yëpp ñu àndandoo nag déglu sëriñ bi, déglu njabootu sëriñ bi, taxawaat daara yi nag, te xam ne dëkk bi daara la, dëkk bi daara la. Façon bii ma gis ñu ci dox itam façon doxin la boo xam ne du doxin bu baax. Ndax nag ku ci yor baat ku ne baat ba la cay sa njariñ da nga koy xoole, waaye xoole woo ko maanaam luy defar dëkkub sëriñ bii, luy defar dëkkub sëriñ bii. Ndax yëf yi dafa war a mën a dox nag tegu ci benn baat, tegu ci benn loxo, ñuy def ak dindi ñu xam li ñuy def. Waaye kenn ku nekk mi ngi fi barab di wax, kenn ku nekk mi ngi fi barab di def. Yooyu nag day mbir yoo xam ne yii lu mat a bàyyi xel bu baax a baax la. Nu takkuwaat nag yaakaar te xam ne dañoo yaakaar Sëriñ Tuubaa te noo ko jaayante nag. Gis nga mbir mi noo ko jaayante de, te li wér te wóor nag mooy mbir munoo jaay mbir ba noppi ba jot njëgg ba noppi wàññeekuwaat bëgg a jot la nga jaayoon. Te loolu nag laay bëgg a gis nag, yow da nga koo jaayante ba jot njëg gi, njëg gi moom jot nañ ci bu leer, nu wàññeeku nag njëg googu nag lañ jaayoon nag ñu bëgg koo jotaat. Loolu mooy wor nag, loolu mooy wor, loolu mooy tekki wor de. Ba tax na daal noo ngi woo ñi ne ci réew mi, di woo ñi nekk bitim réew, ñu takkuwaat ànd ak sëriñ bi te déglu ko, jàngaat sëriñ bi li ko fi taxoon a ñëw, xool na mu ko doon defee. Ndax Sëriñ Tuubaa ku xereñ la, Sëriñ Tuubaa ku xereñ la. Ndax mennam Sëriñ Tuubaa nga mas a gis ku ñëw ci jamono système ba nga fa fekk nga sensé lépp, sensé lépp, jëmbataat garab ya bañ meññi ba nga watti meññeen ma ci sa kanam. Sëriñ Tuubaa ko mas a def. Kenn ku nekk la nga fi indi woon bañ ba mu laataa meññi, jooy nga fi ba say sët ak say sëtaat. Am na ci ñoo xam ne sax ñeneen nit ñoo jël mbir ma xalaat ba développé ko ba jariñoo ko. Mennam Sëriñ Tuubaa moo fi mas a ñëw ci àdduna, ci dunda bu gàtt gii, fekk fi loo xam ne teguwut ci yoon, mu tekk ndigam Maanaam sensé méthode yi, sensé lépp, jël jumtukaay yëpp teg ko ba waajal boppam, taxawal li muy taxawal ba mu ñor ci kanamam, ba mu wattu ko, kenn musu koo dégg ci àdduna. Booy ba li ma la wax ngeen seet ko, musu leen ko gis ci àdduna. Kon nag loolu lu mat a bàyyi xel la, loolu lu mat a bàyyi xel la, ndax ni mu ko waajalee tam mooy sëriñ bi bi mu laataa jóg, lu mu war a soxla lu nekk da ko wuti, jumtukaay gu mu war a soxla da ko wut moom Sëriñ Tuubaa teg ko, waajal boppam ba toog. Bi mu xasee ba toog nag, jumtukaay yi mu soxla yëpp ngir changé yëpp a ngi ci loxoom, lu mu soxla day yóotu rek ñëw changé. Nga xam ne gis nga ko diggante Mbàkke Kajoor, Mbàkke Bawal, Daaru Salaam, Tuuba, diggante soosu rek maanaam daal na fi régler li muy régler ba génne meññeen mi ci saa si. Loolu nag maanaam ak ñor la, loolu nag ak ñor la, bu kenn defee ne ay xar baax kese la de, ak ñor la. Xam li mu bëgg, xam ni mu koy wutee, xam ni mu koy waajale, lam ko jaral lépp it mu def ko ca, lam jaman lépp mu def ko ca, moo tax Yàlla fekk ko ca. Ndax mu daal di changé ci saa si, changé li muy changé. Diggante boobu changement bi mu ko changé ak ni mu ko defee da nga koy xoolaat. Nga xam ne bi mu fi bàyyi koo dem, Maam Thierno mi mu fi bàyyi amut fanweeri at. Nga xam dañ ne woon bu sëñ bi demee yoon wi tas na, waaye xool ràbb gi mu ko ràbbu, nga xam ne bi mu demee la yoon wi gën a dox. Nga xam ne sëriñ bi bi mu dikkee daa fekk maanaam yoon wi àgg fi mu war a àgg fépp, ñu seexalaat seex yi, sancaat dëkk yi, waajalaat mbooloo mi. Nga xam ne bi sëñ bi dikkee maanaam dafa ñëw rek lëkkalewaat mbooloo mi, waaye fekk na lépp taxaw. Loolu ab waajtaay la woo xam ni dafa mat a bàyyi xel. Loolu ndax yitte jooju ak fayda jooju ak bëgg googu ak pastéef boobu, ndax duñ ko jéem a doon ci sëriñ bi nag. Dañuy toog nii rek di wax nii, toog nii di wax sëriñ bi defal nu lépp ba noppi nag, ba lépp jàpp ni suñu loxo te ñun jéemuñ dara. Gis nga murit yi nañ xoolaat suñu bopp. Sunu ñàkk a dox kat moo waral fi ne ñu yabe ñu nii, nii ñu yabe nii, nii ñu ñemee nii, du ci kenn ci ñun la de, waaye sëriñ bi mu waajaloon boppam, ñam dajaloon moom Sëriñ Tuubaa de, ñoom de xam nañ ko bu baax, ñoom de xam nañ koy Sëriñ Tuubaa, war na leen boppam ci wàll yépp bañ xam mooy kan. Loolee nag mooy dox ba léegi. Kon buñ toogee ba léegi mel ne murit yi dañoo doon yeneen i murit, mel ne dañoo doon keneen, loolu mën naa xoolaat bu baax a baax. Kuréel yi fi nekk di ay kuréel, nañ xoolaat doxin bi. Kuréel bu samp rek nga ne alhamdulilahi rabbil alamin, balaa am ñetti fan ñeenti kuréel bu xuloo xeex, lekk nañ xaalis ba ñuy jàppante nañ fi ñëw yëfi yàqu. Imagineel tey Matlabul Fawzayni bi ñuy tabax hôpital bii, xoolal maanaam rythme boobu yoroon, fekkoon ne moo doon continuer ba léegi. Touba ca kanam ñëw fekk leen ci, Hizbut Tarqiyyah ñëw fekk leen ci, académie mi neen fekk leen fi, Muxaddamatul Xidma fekk leen ci, question bu fekk leen ci, mboolem kuréel yi ngi fekk leen fi. Kon nga defee ne maanaam jan doole mooy am, nga defee ne kon jan doole mooy am, ndax bu dee xam-xam da nga koy fekk ci biir, bu dee alal da nga koy fekk ci biir, bu dee man-man da nga koy fekk ci biir, bu dee ay pexe da nga koy fekk ci biir, bu dee xel mu rafet da nga koy fekk ci biir, bu dee daraja ak baat da nga koy fekk ci biir. Lépp li doxal àdduna fi nii boo dajale woon kuréel yi dañ fa nekk. Waaye gis nga buñ doxee tuuti, kuréel bu dox tuuti rek nga daal di xam ne soo sàggane lañ doon def du Pastef bu sell, parce que da ngay daal di dégg daal di tàmbali xuloo baag ŋaayoo baag jàppante baag, kenn ku nekk di wax fi barab. Naka mu ana sëñ daara yi, junniy daara ak nangam nekk ci dëkk bi te mënuñoo taxawal dara. Nañ xoolaat ba xam ñoom sëñ daara yi ana seen liggéey. Du càggi ne maanaam yëf yi ñëw ci daara ji rek di xëy, boo xëyee jàngal gone gi mu wàcc rek dem di déedéet. Am mbooloo dafay nekk ñoo xam ne ñii dañoo am leen luñ bëgg lu baax, nun nu nekk fi bëgg lu baax. Waaw, nun nag duñ takkoo nag maa itam nu itam nag face à face ak loolu. Waaye fi ne sëñ daara boo xam ne bi da ngaa jàpp ne may yow lañ lay dañ laa war di sarax rek, dañ laa war di dimbale dong, dañ laa war di jàppale dong. Ab sëñ daara nga boo xam ne daal yow daal bu la nit ñi jàppalewut doo dem, maanaam yow amoo benn xalaat, amoo benn man-man, amoo benn bëgg-bëgg, amoo benn jëm-jëm. Kooku sëñ bi maanaam taxut kooku di du ko sëriñ bi bëgg nag, di ko sëriñ bi bëgg. Sëriñ bi jàmbaar la bëgg, jàmbaar la sëriñ bi doon formé. Koo xam ne kii maanaam da nga koy mën a jëfandikoo ci wàll yëpp, koo xam ne kii da nga koy mën a jëfandikoo ci wàll yëpp. Moom de bu xaree ba taxawee nga jox ko fetal ga ak xeej ba mu dem ca kanam, waaye bu politique ba taxawee mu taxaw ca kanam jàmmaarloo gaaye, bu dem toolee jotee nga jox ko gopp mu dem ci àll ba. Noonu kooku la sëñ Tuubaa doon formé. Waaye sëñ Tuubaa formé wutoon ay yambar yu mel nii kat, nga xam ne maanaam dañoo yaakaar ne daara ji boo ci nekkee dañ lay sarax dong. Man de boobu xalaat moom sëñ bi dama koy yàgg génn sama bopp, man xalaatuma loolu sax, xalaatuma loolu. Waaw, boo toogee ba yàgg nga naa dem Ndakaaru, naa def ni man de 20 at a ngi ne ak ñaar yoo xam ne dem ma Ndakaaru te soxlawuma fa. 20 at yi ak ñaar de soo ma fekkut ci daara ji ci Touba, Da nga ma fekk Jumaada, mbaa da nga ma fekk Gusaas, mbaa da nga ma fekk Daaru Mbàkke. Daara yi nga may fekk, doo ma fekk jenn daara. Aw ma fu may xëy, aw ma fu may gont, aw ma ku may yendul, aw ma ku may fanaanal. Maanaam damaa yëg ne maanaam Sëñ Tuubaa li mu ma defal, li wér te wóor mooy la ci des jom rekk ci des mooy takku. Mooy tax war nañ koo am fu ñu koy fare nag, war nañ koo am fu ñu koy fare de, foo xam ne fii fu wér lay doon. Waaw, fu wér lay doon nag, waaye du càggee ne nii ñu koy doxee nii, nii ñu koy doxee nii moom du doxin moom. Sëñ bi daal bu ñu bëggee du dimbale suñuy kilifa, dañuy nekk ay jàmbaar, ay jàmbaar nag, dañuy nekk ay jàmbaar nag, takk suñu digg nangoo liggéey. Su boobaa li sëriñ bëgg ñun ak la mu bëggoon dañ ko mën a taxawal. Waaye dëkk bii kat nañ xam ne sëriñ bee fi liggéey, waaye kenn liggéeyu fi, kenn duxu fi, kenn duxu fi. Ñi nga xam ne ñoo yore baat yi itam dañoo fàtte ne dëkk bi, dañoo fàtte ne dëkk bi daara la. Yow espace boo fi gis, espace boo fi gis ay nit dagg nañ ko def koy kër dëkke, daara amu fi benn wàll. Ñi yor dëkk bi sax fàtte nañ ne fii daara la. Ah, dem béréb boo xam ne bi da ngay dem toj béréb ba, fekk jàkka ja nga toj ko, fekk mbaarum daara ja nga toj ko, ceela suñu ñëw nga fekk nga samp fa ab station. Xam nga loolu lu ko gën a doye di amut ci àdduna, kenn mësu koo dégg, kenn mësu koo dégg. Béréb yoo xam ne dañ fa war a liggéeyee, tabax ay marché ba marché yi raase ba nit ñi toog di xaar, nga xëy ne damay toj marché bi, dama fay def lii. Yooyu lu ko gën a doye di kenn mësu koo gis. Ah, da ngay xool mbedd mi nga xam ne tey moo jógee Mbàkke, raay bi jaaroon ci, waroon a jaar gaar bu mag, waroon a continuer ba ci jumaa ji. Xoolal niñ ko daggee, nga xam ne benn espace amatu fi, nga xam ne loo soxla woon du dugg ci dëkk bi amoo foo jaar. Xool vision bu gàtt boobu. Su fekkee ne ñiy jox ab dëkk maanaam vision boobu lañ yore, amuñ xalaat ne maanaam dëkk bi métro ya ngay gis faj ya ngay gis yëpp daa war a ñëw ci dëkk bi, te lépp dafa war a mën a costé ba ci jumaa ji. Amoo ci benn xalaat ñëw dagg ko naan da nga koy def ay marché, ñi dagg ko def ko ay kër dëkke. Sëriñ bi koo xam ne xalaat boobu dong nga yor, waajoo ngir liggéeyal sëriñ bi, waajoo ngir liggéeyal sëriñ bi de, ku waaj ngir liggéeyal sëriñ bi daal, ku la xool saw defin da cay feeñ. Da nga ciy àttana def sa alal, da nga cey def sa waxtu, da nga cey wax àttana def sa ngëm, da nga cey àttana def sa man-man, da nga cey àttana def sa xel, da nga cey àttana def sa doole. Waaye bu fekkee lépp sa bopp nga koy delloo, li wér te wóor moo yow nekkaloo sëriñ bi. Démb dama leen a wax ne bala noo xam ne nun ñi gëmuñ sëriñ bi, bala ñoo xam ne nun ñii gëmuñ sëriñ bi, sëriñ bi daa neex dong. Sëriñ bi dafa ne alaaw yansuru nii wal xalqu tatbaxu nii fil barri wal bahri saa nafin bi laa dararin. Maa bëggoon sëriñ bi ne saa dararin bi laa nafin ba xam da nu ñuy def. Man na ma waat nun ñi ñëppay wàññiku. Bu doon saa dararin bi laa nafin, ñun ñëppay wàññeeku. Maanaam xam ne kon saa nafin bi laa dararin dong nga ñu ca bàyyi. Te loolu nag moo feeñ ci mbir yëpp. Waaye nag nañ delloo njukkal li moom, buñ ko gëmut itam nag sëñ bi war nañ koo delloo njukkal, takk suñu digg nag. Kenn ku nekk am na loo man, la nga mën nga def ko te Yàlla tax. Suñ ko defee de, li wér te wóor mooy réew mii, li wér te wóor mooy Sëñ Tuubaa dana ko àtte ci wàll yëpp. Te boobaa jikko yi daañ baax, su boobaa lépp dana tegu ci yoon. Waaye lu loolu de, gis nga politiciens yii, su fekkee ne maanaam ñoom la ñuy jàpp di ko tëkkaleeg suñ kilifa di ko jéem a jënde, li wér te wóor mooy daañu maasale bañ maasalu. Te it day feeñ ci dëkk bii, ndax fi ne waxuma la politiciens yu mag yi, waaye gis nga sa doom dong boo ko defoon ab chef du village, bu xëyee fàddi ko la ànd ak ñoom, waxuma la ak ñeneen ci des. Day ko xool sa doom boo ko xëyoon ne ko chef du village, yaa yore chef de quartier ki tey, bu subaa maanaam tappale yi ñuy def yow dala koy nëbb. Loolu nag maanaam ñu teg ci bët ba noppi, maanaam fas yéene dunde nii, su ëllëgee gi si biir nun ñëpp noo koy réccu. Kon daal noo ngi waa taliwet, noo ngi waa tali bépp di leen xamal ne danoo jaayante. Ke amu ci kenn koo xam ne kii ni Sëñ Tuubaa la woo, maanaam ñun ñëpp noo fi indi suñu bopp nag. Kenn ku ne yaa fi indi sa bopp nag. Kenn ku ne li la booleeg sëriñ bi yaa ko wax. Su fekkee li la booleeg sëriñ bi yaa ko wax te muy dëgg nag, bu fekkee dëgg la, bu fekkee dëgg la laa wax de, li la booleeg sëriñ bu fekkee ne dëgg la, am na loo xam ne doo ko mën a def mukk ci àdduna, doo ko mën a wax, doo ko ñeme it nag. Su fekkee du dëgg nag, maanaam li wër fii ci àdduna la la Yàlla weere ba ñëpp xam ne li nga doon wax du dëgg. Ñi ko fi defoon ñëpp gis nañ leen, ña ci dëggaloon de moom àndoon ak sëriñ bi gis nañ fi ñu mujj, ña ci dëggalutoon itam gis nañ fi ñu mujj. Kon nag noo ngi waa taalibe yëpp, bokki taalibe yëpp noo ngi leen di waat, di woo bokki sëriñ séppit nag, ñu àndandoo nekkaat benn, takkutoo ba nekk wenn say, xëccaat nag kilifay diine yi ci des. Ndax bala ñoo mën a xëcc kenn kat dañoo àndandoo ba nekk benn, ni ko sëriñ bi defee woon, ni Sëñ Tuubaa defoon ba ñëpp nangul ko, Sëñ Muntaxaa mii ni mu def ba ñëpp nangul ko, nañ ko jàppale ci loolu, nañ ko jàppale ci loolu. Sëñ Abdou Samad mii de taxawaay bii mu taxaw attan cee sonn ak lii mu ciy daj, li ma wóor bu fekkee ne kilifa yëpp noonu la ñu def, man na maa waat ne léegi tey yëf yi tegu ci yoon. Ndax nag am na ci loo xam ne bi koy def da nga koy nëbb, bàyyi bu feeñee nga teg ko fi suuf. Tey nag moom dana ko reeteet, dana ko wane ba ñëpp xam ko. Kon nag nun daal noo ngi woowaat ñëpp, noo ngi soññaat ñëpp, ñu àndandoo nekkaat benn, doon ay taalibe, tayam ci taalibe. La ñu taalibe laaj mooy ñu déglu sëriñ bi, Bu diglee nu def, bu teree nu bàyyi. Kenn bañ a jàpp ne maanaam yoon wi da nga ci am baat boo xam ne bii da nga ko ciy wax naan man ab taalibe laa, waaye ji loo ko ci tege yow koy doonul ab taalibe mbaa nga bàyyi rek diggante bi waaye munu fee nekk. Waaye koo ci wax naan man taalibe laa de, waaye nag jooju moo lay xamal ne doob taalibe. Boo dee taalibe da ngay déglu ndigal, ba da ngay déglu ndigal la Xaadim Xaadim doon wax rek naan nee na bañ ne ba ñuy toog di xaar sëñ Basiiru mu yàgg loolu, sëñ Basiiru nekk ci biir gaa yi di ñurumtu naan sëñ bi dañoo war dem ba ëllëg nangam ak ki nangam, ba ak sëñ Bay Saar jékki-jékki ne nañ ko néeg rek, bu ñu ko néegee néeg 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 ñëwut, ñu toogaat rek nekk ko néeg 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 ñëwut, ñu toogaat rek nekk ko néeg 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 ñëwut, waaw mu ne ñu toog nekk ko rek. Maanaam ab taalibe noonu lay demee, da ngay déglu sëriñ bi te doo ca teg nag ay xalaat, doo ca wàndal te waaye jëfandikoo ji bii ñu bëgg a jëfandikoo suñ xalaat nag ba noppi bëgg ne ay taalibe lañ, loolu moo munta nekk. Gis nga jëfandikoo sa xalaat moom boo ko defee sa xalaatu bopp nga yor, sa xalaatu bopp nga yor kat. Sa sëriñ bi nag desu jëfandikoo moom ci xalaat. Ibra Fall ma àndoon ak sëriñ Tuubaa de, li ma am de la ko may mooy teg xalaatam fee déglu sëriñ bi rek. Mboolem ña toppoon ci gannaaw itam sëñ Dame Abdourahmane Lo, mboolem ña nga xamoon sëñ Bakki Buso kenn ëpp ko woon a xam-xam, waaye ñoom ñëpp dañoo woon teg fab seen lépp bàyyi ak sëriñ bi. Sëriñ bi rëddal leen yoon yi jaar, bañ ca jaaree na tey gis nañ lay njariñ la. Noonu nag buñ toogee ba léegi ñu defee ne suñ xalaati bopp yi moo ñu doxal, ah boobaa nag sëriñ bàyyi leen ku ne sa bopp de moom ñu balaak sa bopp, benn nga def lu baax ba dem jinnaani, wala nga def lu bon ba dem niiraani. Ku ne fi man ma ne ci moom, ku ne fi man, ku ne ci man ma ne ci moom te yor ko àdduna ak laaxira faf defar ko, ramm ko, sàmm ko ba xëy jëfal ko, jébbal ko njool màkka ma faf dëppoo dëkkoo ko. Ku ne fi man ngir koom yi ak saayir si ma jox la yooyu sama baatin delsi. Sëñ Tuubaa nag dafa am fayda ju toll ne bi mu jógee àdduna dëgmal ko, mu won gannaaw àdduna, àdduna kar ko, mu dëpp wan ko gannaaw, dem ba yàgg yàlla may ko àdduna, àdduna ñëw wër ko. Gis nga Sëñ Tuubaa nag bala ngaa agsi ci moom da ngaa xuus ci àdduna. Képp koo xam ne àdduna la tax a jóg nag, boo xuusee ci àdduna, bu la àdduna joxee yëfam, bànne àdduna bànneex ak bakkan ak dunya, ku leen fetal daane nga noon yu bon ya, ku leen mënta fetal nag doo agsi ci sëriñ bi. Bu fekkee ne yaa ngi sa bakkan, boo la àdduna jàppee fa ngay yem. Boo ne yaa ngi sa bànneex, bu la àdduna jàppee fa nga yem. Bu la seytaane jàppee fa nga yem. Bu la seytaane bànneex bakkan ak dunya, bu la àdduna boppam bu la jàppee doo dem. Ñeent ñooñu nag feeg mënoo koo tàggale kook ñoom doo agsi ci sëriñ bi. Bari waa na koy dégg mu naan la damaa ànd ak sëriñ bi di coow di wax, fekk na bànneexoo ca bàyyi wala bakkan wala dunya wala seytaane. Koo ci xam ne kii nag mënoo jéggi yooyu doo àgg ci sëriñ bi. Cooway bari dong waaye doo àgg ci sëriñ bi. Nun ñi ne dañoo mënta jéggi yooyu ndax yooyoonu booleeg sëriñ bi, ku ci nekk sa bakkan nga jiital dong, am na loolu bu la ko sëriñ bi wax nga daal di gedd léegi daal di cay génn. Ñee nag dañoo àndoon ak sëriñ bi ba jéggi yooyu, moo tax bi ñu àgg sëriñ bi nag, sëriñ bi maral leen ak àdduna nag, neen may naa leen àdduna, lu ngeen soxla na leen ko àdduna defal. Moo tax lu ñu bëgg àdduna def ko te kenn du ci man dara. Waaye nag koo xam ne kii ci caaxaan dong ak i tappale nga nekk ak yii de moom li wérti woon fa nga jëm soriwut. Te it suñu yéene yëpp mooy sëñ Tuubaa am ndam, te sëñ Tuubaa nag li koy may ndam nag mooy la ko sëñ Matar Penda waxoon keroog ba mu jógee, ba mu jaale see Maa Sawal ba noppi, yàlla daa doon nijaayam ne ko na nga dem sil fekk seeti sëñ Mor Penda, sëñ Mor Penda si. Keroog ba sëñ Tuubaa di dem, sëñ Mor Penda dafa takkalub néeg ne damay am gan goo xam ne du gisu nit, ñu takk ko ba amul bunt, ba mu dikkee ñu daaj ñu baddi sàkkadu sëriñ bi dugg ci, mu nekk fa ak sëriñ bi ba sëriñ bi bëgg a dem, mu ñëw ne sëriñ bi yow de daa am looy bëgg a def te ma xam lu gën li ngay bëgg a def. Sëriñ bi ne ko dama laa wax li may bëgg a def. Mu ne ko waaw, waxoo ma ko de waaye xam naa ko. Yow mii di fii nga jógee da ngaa jéppi ña nga jógee seen melokaan yooyu ba tax da ngaa naroo dëpp sa yoon wi, da ngaa nar dem ba yomal xiyam nga jóg man góor ñëpp. Sëñ bi ne ko waaw, loolu de moo ne ci sama xel. Sëñ Mor ne ko daa am lu gën loolu nag, li gën loolu mooy fee nga jógee na nga xam ne bu ëllëgee gis ci biir boo fa bàyyi ko wut, maanaam ña fa nekk ñëpp dañ dekkee sawara, te boobaa nga am yaraanga te mën nga leen caa génne. Kon nag dama bëgg nga delluwaat, boo delluwaatee ñooñee nga defar leen ba ëllëg yomal xiyam boo jógee ànd ak mbooloo moo góor yàlla yoo xam ne yaa leen defar bañ dem àjjana te wóor ne sawar lañ dëkkoon. Loolu moo ëpp ndam nga jóg yow mennam yow gën ñëpp. Daal dina ko nag dama lay tegtal ñetti bépp, am na bépp bu nekk ca Kawlax, ku fa njëkk a woote ci wàllu commerce ñëpp dañ la dégg. Am na bépp bu nekk Saloum, ku fa njëkk a woote ci mbay ñëpp lañ la dégg. Am na bépp bu nekk ca Bawal, ku fa njëkk a woote ci wàllu diine ñëpp dañ la dégg. Sëñ bi ne ko tànn naa ga ca Bawal. Ba mu dellu soo sëñ bu soobee ne ko waaw, noonu mu la ko waxee laa ko xamee woon, waaye moom yàlla def ci làmmiñam lu mu def lu mu wax nit mu gëm ko. Sëriñ bi nag wàññi ko ngir ñun dikk maanaam seppi ñu ci lii ba noppi ñu bëgg caa delluwaat suñu bopp, lu waral loolu laal du ngor du jom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Mu mel ne Serigne Fallou waxtaan wi bari nay point lool, Waaye waxtaan la woo xam ne si ni itam day wanewaat njàmbaaruk sëriñ bi aku fitam ak ñeme ay responsabilité am, feeñ na lool ci waxtaan wi. Waaye am na ñoo xam ne si ni itam seeni laaj dañ koy jaare ci ñun ngir ñu mën koo dugal ci biir, ngir ñu mën cee jariñu. Ndax lii nga wax nii lépp, sëriñ bi bàyyi fi ak njabootam goo xamante si ni yar nañ leen, jaare nañ leen fañ leen war a jaarale, ñoom it ñu yar seenu njaboot. Am ñoo ci xam ne si ni tànn nañ politique dugg ci, te it kenn mun leen a génn ci yoon wi, ñu leen di tudd sëriñ bi, ñuy mbokkum sëriñ bi, ba pare sëriñ bi di seen wasila. Ñooñe it ñu gis ne ñi ngi ci barab bu tedd bi di Touba di def politique, te yenn saa yi nga dégg ay kàddu yu doy waar yoo xam ne si ni dañ koy joxalante ñoom ci seen biir. Waaw, est-ce que ñoom lan moo war a doon seen taxawaay dëgg-dëgg ci politique bi, ak ban politique lañ war a indi bu bokkut ak bi nga xam ne moom lañ fi fekk?
Waa kay sëñ bi, kilifay diine yi de ñoom Yàlla ci boppam moo leen jox li ñu yore. Buñ ko nangoo moo am, buñ ko nanguwut moo am. Kenn ku ci nekk nag am nga ci tolluwaay boo xam ne bi fa la ci Yàlla tollale. Kenn ku nekk fa nga ca toll, boo ca nangoo toll rek jafe-jafe du am. Waaye day def ne itam nag ku ci xëcc place boo xam ne bii waroo àggoo foofa itam da ngay indi jafe-jafe. Réew mii nu nekk nii, bu dëgg dee dëgg mooy fi ne Sëñ Muntaxa mooy ko xam ne kii manoon maanaam solution yi daanaka ci loxoom dong la mënoon a nekk. Suñ fekkoon ne may nañ ko ko, su fekkoon ne may nañ ko ko, wante nag problème bi moom mooy ndax may nañ ko ko. Ndax misaal rek laa lay ciy jox. Tey coow li gën a bari ci Sénégal gi nga xam ne tey mooy Macky Sall mi ak Sonko mi, fi ne ñoo ëpp coow ci réew mi. Fi ne ñoom ñaar ñëpp Sëñ Muntaxa seen sëriñ, mooy seen kilifa fi ñu toll nii. Maanaam fi ne bu fekkoon ne ñoom ñaar ñëpp li ñu waxal dëgg la, maanaam fi ne bu leen sëriñ bi wooyee ñëw, bu leen joxee ndigal rek ñu def ko, bu leen teree ñu bàyyi. Ndax am na kilifa goog Maître Abdoulaye sax mën naa ko tudd, dafa ma ne keroog bi sëñ Abdoulaye ne na ngeen wateel Abdou Diouf, ku wateel Abdou Diouf war nga sëñ Tuubaa. Nee na bi ma dikkee ba ci biir bureau bi, maag Abdou Diouf nooy wate, waaye Abdou Diouf laa wateel, ndax ñemewuma yëkkati sama kàddu wi, sama carte wii daa dugg ba ci ruq bi may war sëñ Tuubaa, du ma ko def. Xool ma loola, nga xam ne kooka booba la muy wax booba am na lu mu ci yëg. Yëg-yëg boobu nag ñoom itam fekkoon ne yëg nañ ko. Kon fi ne coow léegi wax ju daal si fii, waaye yëg-yëg boobu nag lañ amul mooy problème bi. Su boobaa nag sëriñ bi itam am na lool ni ñu ko bëggee mënewu ko ne, ndax sëriñ bi mënut a yëkkati kàddoom di wax ci mbir yu mel nii, ndax mbir yoo xam ne maanaam ñoom ci seeni loi lañ koy tëral, tëral koo tëral ba wala ne mi lii mënta, nii la loi bi tëddee, nii lay demee, nii lay demee. Ñu bëgg sëriñ bi saa bu ñu waxee rek mu ne mu yëkkati kàddoom, loolu tam du ko man. Su fekkoon ne bala ñuy tëral loi yi day ñëw ba ci moom, ne Abdou Diouf doon defee ak Saint Blaat, nga xam ne balaay def remaniement ministériel day ñëw ba ci moom andil ko ñi muy tànn. Ndax man ne ma sama gis bis boo xam ne kere bi mu ñëwee ñi mu andi ne moom lay tànn def ay ministre, bi muy lim di lim ba am si am na kook bi mu agsee Saint Blaat da ko ne kii de moom bu duggee ma génn ci saa si, daa jël bic bu xonq daal di koy croix. Kooka soo ëllëgee gis si biir bu amee jafe-jafe, bu ko sëriñ bi wooyee, bu ko digalee mu def. Problème gànnaar bi mu fi amee, lu tee ñu xare, lu tee ñu xeex Sëñ Blaat ba ma agsee Sëñ Blaat la ko daal di Sëñ Blaat daal di koy damañ wax ko lam ko war a wax ca saasa, mu daal di arrière dellu gannaaw ne waajoon na ba bëgg a dal ci gànnaar ngir xeex. Te dafa am loo xam ne ñoom liñ ko xamul. Am na fi ko xam ne keroog bañ ko bëggee jàpp mu daw ñëw Sëñ Fallu, keroog Sëñ Fallu dafa woo Senghor ne ko diw moomu de buñ ko jàpp. Ba Senghor ñëwee wax ko député bi, ba ñi mu ko wax yëpp dañ ko ne loolu du yoon, kii mu ne su koo ñàkk jàpp. Ba ñu waxee bagage Senghor da ne yéen da ngeen a dof, yéen ñii da ngeen a dof, da ngeen a xamul ne nun lii ñu yor ñoom ñàkk guñ ko ñàkk bëgg moo tee moo tax ñu jot ci. Léegi nag nit koo xam ne ki yëfam nga yor, bëggum ko bëggul moo tax nga yor ko, mu am lu mu ci soxla ci biir nga bëgg koo xañ, neen loolu ak ndof la. Loolu nag moo dal ñii, loolu moo tax solution bi xaw a jafe. Waaye mel na moom moo yor solution bi, keneen yoru ko, keneen yoru ko. Ndax li tax mu yor ko mooy diine jee fi ne, Te diine ji nag Yàlla dogal na ñi fi nekk ñëpp jox nañ ko baat, ndax xam nañ ne Yàlla la fi nekkal, Yàlla kese joo xam ne raxu ci dara, xàmmee wut ak kenn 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 ku nekk lim la ameel ci cër jox na ko ba mat sëkk. Ñoom itam li ñu ko ameel ci jox nañ ko. Gis nga lépp lu mu dogu te caaxaanut, maanaam diine ji yëpp danañ ko ci fekk, te bu ko ci diine ji fekkee solution daal di am. Waaye ñoom itam nag bëgguñ solution bi amee ci diine ji. Loolu mooy problème bi. Ñoom bëgg nañ solution am, mais bëgguñu solution amee ci diine ji. Loolu moo tax nag loolu rek mooy jafe-jafe bi. Ana amaa ñi fi nekk nag bokk ci sëriñ bi tey politique, façon bi ñu duggee ci politique moo baaxul, parce que seen dugg ci politique dafa changé wu dara, changé wu dara, ndax nekk ensemble ak yooyu yëpp maanaam taxul mu changé dara, parce que niñ ci duggee moo baaxul. Dañ cee dugg en tant que ki ñu doon, dañ cee dugg en tant que politicien rek, koo xam ne kii dafa bëgg mbooloo ñëw tànn la, ñëw dugal la, nga daal di dem. Waaye fekkoo de maanaam dëkk bii maanaam politiciens yi ñu fiy tànn muy député yi ak maire yi ci aju yëpp, maanaam ci loxol sëriñ bi lay bàyyi ko, ci loxol sëriñ bi lay bàyyi ko. Ñooñu am na loolu bu ñu demee dañ ko man, dañ ko ñeme, ndax dañ xam ne boobaa kenn du leen mënal dara. Waaye nit koo xam ne kii nag moo la tànn dugal la fi barab nag di la fay weer ngir ca solaire baa leen boole képp, soo noppee def la mu bëgg mu téye sa loxo. Te loolu mi ngi tàmbalee feeñ nii, gis nga ko nii, ndax nii ñu leen def nii su fekkoon ne maanaam ci loxol sëriñ bi lañ jaare, lii du mën a am. Kon nag dafa am loo xam ne lii solution bi mooy fii kuñ fiy tànn rek ci loxol, ci baatub sëriñ bi la war a doon ñu tànn la. Waaye député yi nekk fii ci dëkk bi tey da nga leen di xool, am na ci ñoo xam ne xamoo leen, da ngay dégg ñu jékki-jékki diw ab député la ba 5 ans jeex mu dem yoonam, doo xam lu mu njëriñ dëkk bi, lu may xanaa tuddoo turu Touba ba tey jéye ju mu def ñu tuumaal ko waa Touba. Loolu nag dafa mat a bàyyi xel, daa mat nag maanaam balaa kenn jógeeti fii di am lu muy doon yi foofee, maanaam ñu càmbar ko ba sëriñ bi ànd ci ba joxe ci baatam ne nañ jël diw, boobaa ñu jël kookee. Waaye lu feeg loolu amut cooway bari rek, waaye li ñu bëgg du am. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, kàddu yi de leer na nañ. Loolu de moom am na kilifa bu baax, mën naa ko tudd sax, muy sëñ Abdou Samad, mas na maa dégg muy wax loolu, mu ne ni sëriñ bi di tànnee maire, buñ ko bàyyee woon muy tànnee noonu député yi, bu boobaa coow lii am ci dëkk bi du fi am. Yow it nga ñëw jaaraat ci xam naa ne déggantewu leen ci, kon loolu day wane ne rek moom benn la ci solution yi. Ñu ñëwaat ci beneen laaj bi may laaj mooy taalibe yi nga xam ne nii nag ñoom tam soobu nañ ci politique bi ak doole, di jaawale pas-pas bi ñu war a jox sëñ bi ak pas-pas bi ñu war a jox politicien bi, mel ne xàmmeetuñ ko. Nga tàmbalee dégg ay ndigal, tàmbalee gis ay njël, tàmbalee gis sama sëriñ bu ma woon leader sàngam woo ma, ma bàyyi sama sëriñ wuy ji leader sàngam. Ñooñu moom lan nga leen di baaxe ak yan kàddu nga leen di dénk ngir seeni xel mën a dellu si?
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Maanaam ñooñu de moom damaa defee ne moom dañoo xamut liñ nekk lan la. Isil muridu la yuridu xayra rida Rahmaan waaye sa xasada. Murid ndigal ngërëmal Yàlla dong moo ko tax war a tax a jóg. Maam leen lu ca bokk rek lu mu ca bokk la da koy sonal, da koy sonnal. Te it nag saa boo déggee nit di ko wax ak ku mën a doon dee ko xool, maanaam li wér te wóor mooy murid ga du dëgg. Booy boo déglu ko rek, képp koo dégg mu naan sama sëriñ waaye murid ga du dëgg. Gis nga ak murid bu dëgg, bu dee dëgg da ngay kawe yooyu ñuy wax ñooñu da nga koy kawe, ndax day am loo xam ne doo ci xalaat, da nga ci dul xalaat. Ndax li fekk yaa ngi ciy xalaat rek, maanaam li wér te wóor mooy sa jëmi bopp ci yaa yor sa cëggal buy yaa koy defal sa bopp. Maanaam léegi yoonu sëriñ ba nekku ci. Sëriñ moom li mu seq ak yow mooy digle ak tere. Digle nga ko tere nag yow da nga caa amut ak tànn. Saa boo ca amee ak tànn rek la nga waxoon wérut. Man de benn yoon laa ma sa wate keroog ba sëñ laat ne dem leen wate leen Juuf, keroog laa ma sa wate ci àdduna, te bu ko Sëñ Muntaxaa waxoon te ma wate ji, man foofu laa ci nekk. Léegi nag murid yëpp nag foofu lañu waroon nekk, dañoo waroon a déglu sëriñ bi. Te déglu sëriñ bi nag mooy déglu sa kilifa, ndax sa kilifa itam daa am kilifa. Sa kilifa na déglu kilifaam, yow it nga déglu sa kilifa. Keroog damaa dem kër Sëñ Muntaxaa may leen gis ngeen gaa yi daayira yi fi nekk ak ñii fi nekk ñëpp mën na maa waat nekku leen fi ngir Yàlla, ndax yéen ñii fi nekk ñëpp am ngeen ay sëriñ. Sëriñ Tuubaa dafa nose woon mbir mi, kenn ku nekk mu am fu mu la boole, kenn ku nekk li nga yor di ko joxe ci àddee jox ko sëb sëriñ, sëb sëriñ jox ab sëriñam, Sëñ Muntaxaa seen sëriñ. Ngeen romb fa seen sëriñ yi ñëw di lakkal Sëñ Muntaxaa fii ci bërëbam bi. Li wér te wóor mooy lii ay tappale la, lii ay tappale kepp la. Ndax bu fekkoon ne da ngaa dem ci sëb sëriñ, la la war ci sëb sëriñ nga def ko, sëb sëriñ moom la ko war ci diggam ak ab sëriñam dana ko def.
Yow bu dee looy joxe am nga sëriñ, demal jox ko ko. Bu dee taalibe goo amee, demal wan ko sab sëriñ, parce que fa ngay jariñoo, fa ngay jariñoo. Léegi loolu am foofu nag moo am ci politique bi nii dong. Maanaam bu fekkoon ne kenn ku nekk da ngaa yem ci sa kilifa, lii am du am. Waaye nag dañu fay xeeb seeni kilifa jéggi. Waaye nag itam koo ci def ko de mbir maa ngi ñëw, bis dana ñëw nga yendu jant boo xam ne bi da nga xam ne am kilifa dong mooy li am solo. Boo ko amee am nga solo, boo ko amut amoo solo. Ku wéeru wut yamba bëmax, noonu la ko sëñ Bay Jaxate waxee. Am kilifaay li am solo, boo ko amee am nga solo, boo ko amut amoo solo. Ku wéeru wut yamba ba wax. Gis nga gouvernement bii fi nekk nii, ay bandi lañ, ay bandi lañ yoo xam ne maanaam fi mu ne gis nga bu ñu yëgee ne amoo kilifa, bis bu ñu la bëggee def dara rek def la ko. Maanaam fi mu ne am na koo xam ne keroog bi mu waxee, ndax man lépp dama koy topp, keroog mu waxee ne sëñ Muntaxa yow laay waxal, ma ne ko dee nga de, dee nga de yow. Gis nga baat boobu nga wax noonu, baat boobu nga wax naan sëñ Muntaxa yow laay waxal, baat boobu fi ne ñoom ñu ngi koy dégg, ci la ñuy jaaree ba rëq sa ndigg. Gis nga bi ñu ko defee mënoo ci dara, parce que moom buñ sa diggante sa kilifa buñ xam la fa xew na sësal sa kilifa rek, boo sësal sa kilifa duñ jéggi sa kilifa ñëw ci yow. Waaye gis nga bis bu ñu yégee ne am na écartement boo am sa diggante ak sa kilifa, nga daal di liñ la bëgg a def ñu def la ko. Waxuma la sa kilifa sax, mais gis nga waxuma la kilifa gi, mais gis nga yoonu murid wii nii rek, képp koo xam ne kii maanaam sa diggante yoonu murid fexe woo ba am ba bañ a xam la ca ne, bis la dañoo jaar sa kanam. Am na fi koo xam ne kii keroog da daan wax at mu jot lu ne lay wax lu ko neex, waaye gis nga keroog ba mu waxee ci màggal gi ne màggal gi ay dañuy blanchiment d'argent nii la ñuy def ñoo sëriñ si laa ko ne dee nga ñoom kay bis bu ñu xamee ne maanaam sa diggante ak sa kilifa am na écartement ñu jaar sa kaw. Kon nag fi ne loolu bur woon Yàlla ji du dara it, maanaam aar sa bopp dafa jaroon nga tafu ci sa kilifa, mais ku ko ci defut ku ne sëriñ bi li ma lay wax mooy bis baa ngi ñëw ci kanam, dana yendu bis boo xam ne bi du ko séq ak kenn. Lii rek laa ci doon wax. Asalaamaaleykum.
Kon nag sëñ Fallou, ñu ngi lay dellu di la santaat bu baax ci taxawaay bi ak temps bi nga xam ne jël nga ko def ci waxtaan wu am solo wi. Xam nañ ni itam ci yitte lañ la fekk. Am na laaj yu fi tàbbi yoo xam ne si ni itam xëy na yenn ci borom xam-xam yi buñ fi duggee dinañ ci mën a tontu. Dañoo bëgg rek kay daal lay yeewi, ne xam naa ne toogaay bi dina yàgg, te it xam naa ne jot gi mateewu ko. Di la santaat bu baax ci xam-xam bu sell bii nga fi indi ak solution yi nga fi indi. Bu ko defee ñun dañ lay yeewi rek, ñu des ak sëñ imaam Xaadim Njaay. Su ko defee ñeneen ñi nga xam ne itam ñu ngi ci ëtt bi, ñu mën a dugg itam ñoom indi seen contribution ngir ñu mën cee jariñu incha allah. Kon boog sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax, di la jaajëfal, di ñaan ci barkeb Cheikhul Xadim suñ boroom guddal saw fan ca wéral la, ca bàyyi la ak sa kartan, ca it taxaw la bu baax liggéey bi ngay liggéeyal Sëriñ Touba, suñ boroom defal la ci ndam.
Santaat sëriñ bi bu baax ci taxawaay bi, di ko xamal ne nun dey lañ ko waxoon rek sun royukaay ka lépp loo xam ne yaa ngi ciy yëngutu de, su ma la ci déggee rek maa nga ca. Keroog bañ waxee ne corona bi dañuy tëj jumaa ji de, ba waa ñëwee bi dama ko ne man de dégluwuma jumaa ju mag ji sax, waaye sëñ Abdou Samad laay déglu, moom de bu jumaam jullee rek ma julli. Loolu daal mooy li wér, moom daal fu mu teg tànkam naa fa teg tànkam. Nga xam naa ne sëriñ bi ñor na ko, att na cee def alalam, att na cee def léppam. Te it bu ñëpp meloon ne moom it wax dëgg Yàlla kon lépp jag, ndax li ma am de moom mën na ko bokk ak ñëpp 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 ñëpp. Fu bët xonqe de bu ko yëgee lam ci man lépp dana ko ci def. Yàlla na Yàlla gën koo taxaw te sàmm ko te aar ko itam nag. Politiciens yi nag loolu nga ci wax noonu, ñoom dañoo ignorer sëriñi diine yi. Li tax itam mooy dañoo bëgg ndam te duñ def dara, ñu bëgg nag ndam li defare ci ñoom. Loolu moo tax waxtu nekk lépp loo xam ne mën nañ koo nëbbu dañ koy nëbbu, ndax noonu leen ko seen kilifa ga waxee, Machiavel dafa juum, loolu mu ne leen alxaaya tu bari lu wasila, dafa juum, dafa juum. Xaaya du mën a tabriiral wasila mukk ci àdduna, mukk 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 mukk. Wasila kay mooy mën a wane ne xaaya bi baax na. Boo xoolee Macky Sall mi bañ nekk fii di xëccoo, Cheikh Sidi Muxtaar da ko ne bàyyil foofu gars yi te dem ci àll bi dem liggéey. Ba mu génnee dafa daal di wax ne man sama sëriñ nee na ma naa daa dem campagne yi, bàyyi leen fi, daal leen bàyyi foofa dem. Ba mu ca jaaree gañe, waaye déggatoo mu tudd ko, déggatoo mu wax sax jëme ji, déggatoo mu wax jëme ji. Te xam ne loola moo ko may ngañaay, ndigal loolee ko sëriñ bi digal mu dem defi ko fii ne moo ko may ngañaay loolu fi mu toll. Waaye gis nga ko fi mu ne maanaam lépp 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 dañ koy nëbbu, dañu suul lépp, ndax defe nañ ne buñ ko defee ñoom dañu suulu. Tey dañu suulu maanaam ba àdduna tukki, maanaam Ñii fi nekkal Yàlla ñooy jóg, wala xibatu li taqwa. Gis nga lu coow li bari bari, ñooñu rek ñooy ne ci kanam. Mënuñ, amuñ ci benn pexe. Dëkk bi itam li wér te wér mooy dañoo war taxaw ci mbir mi, ndax fi ne ci tappale lañ nekk, ndax dañ la koy may ci kaw ba noppi te di ko nangu ci suuf. Ndax loi yi ñuy waxee institut boobu ñuy wax noonu, wax nañ ko ci kaw nii rek ak yi ñu ci mën a maslante, mais la koy waral dëgg dëgg nangooguñ ko. Te it dara warulu ko lu may bañ lislaam am doole rek. Maanaam seen kilifa yi tubaab yooyu lañ gëm, ndax man xamul leen xiir ci lii. Yow loo xam ne léegi tey nga faatu wàcc ko fi, mu nekk mbir moo xam ne bii maanaam mënoon nga cee am ndam lu toll ne ba addunay tukki, maanaam nga ñu jële ci tudd nga di ko xeex, te yow xeex bi teguloo ko fenn. Loolu mooy ñàkk xam diine, ñàkk gi ñu leen ñàkk jàngal diine, loolu moo leen dal ba tax na dañ koo ragal, ndax diine nii leen ko tubaab yi jàngale noonu lañ ko jàppee. Te Sëñ Tuubaa dafa wax ni li gën a bon ci àdduna, ki gën di dof ci àdduna mooy ki nga xam ne liñ la wax moom nga gën a gëm ci li nga xam. Yow yaa ngi dëkk ci réew mi, dëkk ak diine ji, gis kilifay diine yi, gis seen capacité, gis seen baax, gis seen lépp, nga teg ci bët. Tubaab bi ne la diine ji baaxul, ñii baaxul, nga gëm loolu. Yow liñ la wax nga gën ko gëm ci li nga xam. Loolu nag li fekk bàyyiwuñ ko, maanaam ci fitna ji la ñuy nekk rek. Li ñuy wax lépp daal du ci dëgg. Noo ngi sant ñëpp nag, noo ngi gërëm ñëpp, noo ngi ñaanal ñëpp. Suñu xol seet na ci guy. Sëñ Abdou Salaam Samad noo ngi koy ñaanal, di ñaanal ëtt bi yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.